Di delloo ñukkal di leen may seen revue de presse.
Yéen kay ak Alaaji Ahmed Aidara.
Bismillah. Waaye ñun fan lañ jëm ak corona ji le? Tribune yéene kaay ne dama ne la virage bi nga xam ne moom la ñu nekk ne la dee mar day tali, mar day tali, virage de tous les dangers ah ci Covid 19 ji le, maa la ko wax. Ndaxte nag laataa ñoo màggal kon tabaski gi la ak buñ tabaskee ba pare, waaw, danger nga ca de, parce que nag Sénégal bi fi mbas mi duggee ak léegi ni le, waaw, mbir mi nag fi mu nekk nii jege na 10,000 ci ay doomu aadama yoo xam ne dee jàngoro ja jaar na seen biir yaram laa la wax. Allahu akbar. Loolee day mandargaal ne kon doomu jàngoro ji dee, waaw, ma ngay dox doxam, doxal sa dox ba kenn lal la. Te musiba mbaaba kuma bi nga xam ne nag moom la ñu war a gën a moytoo de, waaw, mooy màggalum tabaski gi nga xam ne nag maanaam moom la ñuy waajal. Te Sénégal de ah mën naa dugg na kon ci ab musiba mbaaba kuma goo xam ne kon wàllaa de doy na waar, doy na waar, doy na waar. Vox Populi ne xam nga président Macky Sall, waaw, bam fi dindee wàllum couvre-feu, état d'urgence, nee na nooy ah ba léegi ni la corona ba kanam rek la jëm, maar de Italie, waaw, parce que boobee ba léegi ni la téeméer boo jël fanweer yow 30%, léegi nag yegg nañ fa. Professeur Massamba Diouf, waaw, nee na te jàppale na de ginnaaw tabaski bi, waaw, téeméer boo jël mën naa yegg 70 laa la wax, di 70%. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sursaane dama ne la mbas mi de wàccul de, ma nga yéeg de, maa la ko wax, parce que nag am na ñeent ñoo xam ni kon deewaat nañ. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la léegi nag ñuy dee, waaw, toll nañu ci 198 laa la wax, 198 morts. La ilaha illallah. Am na 50 yoo xam ne maanaam ña nga sowe taas. Abdoulaye Diouf Sarr ci Vox Populi, waaw, lenn la yaakaar de, waaw, nee na 3 semaine lu toll ak 21 fan yoo xam ne kon sénégalais dañuy sol masque te duñ ko teggi, nañ sol masque rek continuer. Abdoulaye Diouf Sarr ne loolee de buñ ko defee, waaw, am nañu yaakaar ne doomu jàngoro ji la dana mujj taxaw. Loolay dëgg. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, yemu ca, ndaxte daal dinay féddaliwaat nag woote gi nga xam ne kon moom la woon sénégalais yi lée ñu bañ a tukki. Lillahi wa rasuli, bu leen tukki, ku nekk fa nga nekk toog fa def fa sa tabaski. Lii la Diouf Sarr bëgg. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas sowe taas ki génn guñ fa de, déedéet. Yéene kaay ma jamal jàngi ne xoolal ma wàllum tribunal bi la ak ni mu yëngoo, année blanche mar de Italie. Président du tribunal du travail, waaw, nee na fii de li fi xew musiba mbaaba kumba, musiba la de. Président du tribunal d'instance, waaw, nee na man de bañ ma tegee sama place bi ba léegi ni la gisaguma sama personnel ñi fi liggéey, gisaguma leen de. Ca Yàlla. Annette Seck Ndiaye, directrice de la pharmacie nationale d'approvisionnement, ci Source A, waaw, nee na waxtu wi dafa jotee ngir suñu réew mi nag am ab industrie pharmaceutique boo xam ne ci biir réew mi local, ah ngir nag ñu mën a jàkkaarloo ak ñàkku garab yi lée bu ñu dabee. Dëgg la, waaye bilaay daa mel ni dañoo fàtte yeneen feebar yi lée. Professeur Aminata Sall Diallo ci laas, waaw, nee na gis nga Sénégal, téeméer boo jël juróom-ñeent yo 9% ci askan wi lée ñi ngee doomu jàngoro yee bu ko nag laa la wax. Docteur Yéri Camara ci laas, waaw, nee na xam nga ñun lan mooy suñ catax. Malheureusement nguur gi ci boppam laa lay wax ni dogal yi nga xam ni moom la jël ñoo baaxul. Ana professeur Seydi? Libération yi ne kaay ne professeur Moussa Seydi de, waaw, waaja nga xam ni maanaam moo ko doon agressé, mujj nañ koo jàpp ñëw. Enquête yéene kaay ne waa ji kay AN kay la tudd laa la wax, gay njorox maa la wax li la de. Waa ji daal ba ko enquêteurs yi laajee tani man aw ma woon sa yéene agressé ko de, waaye damaa am lu ma miti ndax ñoom seen dogal yii ñu jël, looloo tax kon ba sama benn jegeñaale, sama xarit, ñu daal di koy suul na ca diwaanu France ke looloo ma miti. Laas ne Diop Iseg am na lu laas ne moom de dañ koo génnee ci kaso bi rek mu daal di porter plainte nag ñaareelam bi. Ah, yaa jum wala maa jum? Diop Iseg daa porter plainte ñaareelam ba laa la wax. Le Témoin yéene kaay ne jàppal bàyyi li nga xam ne nag maanaam moo dox ci syndicat yi di liggéey tribunal justice, waaw, ak ministère de la justice, waaw, professeur Ismaïla Madior Fall, est-ce que nekkul ne moo suuxlu maître Malick Sall mi fa nekk? Parce que nag ña ngay laam-laamee ne Ismaïla Madior Fall daa signé woon ay accords yoo xam ne leer na ko ne kon lii mënta nekk laa la wax, gouvernement bi du ko mën a def, waaw, mu daal di koy signé dem ba ko ba te moo ko tey. Ca jamono jooje politiciens yi, waaw, ña ngay xalaat gouvernement union nationale de. Eh way Samba Mohamed Diagne, synergie républicaine, ci évidence seeni kaay, waaw, nee na gouvernement union nationale boobu ana luy njariñam? Amul benn njariñ. Yankhoba Seydi bokk ci parti réew mi, Idrissa Seck ci 24 heures, waaw, nee na ñun am na ñoo xam ne ñi nag ñoom ñoo bokk parti ci réew mi, waaw, ña ngay liggéey ca suuf ngir Macky Sall ak Idrissa Seck kon mënoo toog di leen jéem a jegeñaale noonu, waaye na leen leer na loolee du jàll laa la wax. Professeur Yankhoba Seydi ne ñun réew mi parti la ñu boo xam ne dañoo fas yéene dem ci élection yi di ñëw laa la wax. Laa jaay Dakar de. 24 heures yéene kaay ne maison de la presse ba de tuddee nañ ko Babacar Touré. Alhamdulilahi rabbil alamin. Critique yéene kaay ak Sud Quotidien ne président Macky Sall de ah jox na alal borom, rendre César à ce qui appartient à César. Président Macky Sall de ci enquête yéene kaay, waaw, nee na Babacar Touré mos naa di wax ak moom, ah mu ne ma déedéet, man duma liggéeyal état. Alhamdulillah. Direct News ne Serigne Bassirou Abdou Khadre.
Mbacké de, waaw, tontu na ñi nga xam ne nag maanaam ñoo koy attaqué ak di yàq deram. Surtout Serigne Touba bi ne jéggal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp, nit ñu baax ñu mag ñëpp dañ leen di ŋàññ. Man nag li ma dul nangu mooy wàllum chantage. Ñëw porte-parole murit yi yamu ca, ndaxte nee na addina na ñëpp mënuñ laa bëggandoo, waaye man nag danaa continuer sama liggéey bi lé ci wetu xalif général murit yi di Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké ne jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp. Dakar Times ne ba mbas mi dooree ak léegi de, daanaka administration bi doxatul mar de Italie. Am na ñoo xam ne liggéeyatuñ wala dañuy tardé ba ci ministre yi laa la wax. Maa la ko wax, dégg nga de. Moo tax L'Observateur ne gaa ñaa ngay waaj a delloowaat ak juboo de Moustapha Cissé Lo ca biir parti ba. Moustapha Cissé Lo delloom ca biir APR googe mën naa jur musiba de mar de Italie, parce que yaa xam mbay, waaw, nee na ku ci nekk nag na jël kon ay responsabilité. Man de jël naa sama bos. Mohamed Sylla de APR Touba ci Évidence yéeni kay, waaw, nee na xam nga ñin lan moo ñu war: dimbalante, jàppalante ngir mën a yëkkatiwaat suñu koom-koom ji la. Mohamed Sylla ne parce que ñin ne kii nga xam ne maanaam moom la ñu àndal de président Macky Sall de ku social la. Du samay kàddu de, Mohamed Sylla APR Touba mooy wax cey APR. Waaye nag xoolal ak loo leen juboo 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 juboo, yéen waa APR, bu leen fàtte suñu pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
CCBM Automobile, représentant exclusif marque Volkswagen, d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, ak Great Wall, numéro 1 des ventes en Chine, moo leen doon may seen revue de presse.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
Xam nga suñu doyen alaaj, li président Macky Sall wax ci enquête tey, ne daf koo xamal carrément ne ko moom liggéeyul ci état. Ak liñ ko seedeel ak li nit ñi gis li fi Babacar Touré def. Xam nga wàllum presse bi la doon nekk sax, ñu bari bàyyi ci xel. Waaye dégg nga seede yi Bougane Gueye Dany seede ne lam doon lijjanti ci suuf.
Ci suuf.
Jubóole yam doon wax ci suuf. Loolu mooy mandargaal ne ndeke mën ngaa liggéeyal sam réew, alaaji, te doo ne ci état. Te mën ngaa liggéeyal sa réew te doo nekk ci état.
Te doo ko manifester.
Te doo ko manifester. Alassane Samba Diop nee na ci seede yi dafa gis doyen Babacar Touré, benn xale génnoon ci benn télé xaw ma rajo doon expliquer ne njàngam nar naa yàqu ci 3 millions xaw ma ñaata millions. Nee na Babacar Touré woo ko ne ko: "Alassane, venez." Mu ñëw, mu ne ko: 5 millions yii xale boobu doon wax noonu, dem leen ngeen jox ko pour mu dem jàngi, mais bu musa wax mukk ne man maa ko def. Dama écriture témoignage écrit la. Xam nga li ma la léegi nag famille ñu xale boobu dañu topp Alassane Samba Diop xaw ma ñaata at ne ko suñu bienfaiteur bii, il faut nga wax ñu mooy kan. Mu ne déedéet.
Ma leen ko wax mukk.
Jamais, balaa grand bi di ma mere, te grand bëgguma mu mere ma. Ba keroog bi mu wàccee liggéey la ne nag tey je suis obligé de leur révéler le nom de leur bienfaiteur, ne leen Babacar Touré la woon, moo ma joxoon 5 millions yi pour ma jox leen.
Allahu akbar.
Waaye kooku mi ngi liggéeyal réew mi, alaaj, te duggul ci état.
Wallaahi. Wallaahi.
Ba pare liggéeyal yàlla. Mais lan moo tax ñu def transition, alaaji, ci li ñuy wax ci affaire gouvernement union nationale? Pourquoi coûte que coûte yéen ngeen ni boo leen duggulee ci biir gouvernement, alaaji, doo leen mën a liggéeyal seen réew, doo leen mën a liggéeyal yàlla, te doo mën a liggéeyal tam sa bopp, alaaji? Baykat yi ñoom.
Limité la rek, loolu day xalaat bu limité la rek.
Xalaat bu limité.
ak Man-man ak man-man.
Moo tax j'ai aimé la sortie du professeur Yankoba Seydi. Ñi nekk réew mi di manœuvrer, nee na ñoo yaay pour jegeñee Idrissa Seck ak Macky coûte que coûte pour gouvernement union nationale ñu dugg ca. Yéen nekkoon ngeen ci biir gouvernement, dem ngeen ba xam ne waa ji vision am, sa vision s'arrête à Diamniadio. C'est Idi qui l'avait dit. Yéen xam ngeen ne selon vous, la vision de Macky s'arrête à Diamniadio, alors que le Sénégal ne se limite pas à Diamniadio. Alaaji.
Loolu mën na koy wéy.
Yéen léegi lu tax ngeen bëgg a yem Diamniadio? Ngeen di manœuvrer ci suuf pour jegeñe APR ak réew mi pour gouvernement union nationale. Et puis lu fi, alaaji, lu fi ñor bañ koy Ñun dunduñu Mali, dunduñu Kosovo, dunduñu réew yooyu nga xam ne ña nga nekkoon ci maara deytalim guta impasse woo xam ne dañ naan Macky Sall bu defarul gouvernement union nationale, réew mi tey mu boy.
Mu ci màcc, waaw, teel.
Ah.
Egguñu fa de.
Yegguñu fa. Ñun suñu instabilité instant bi yëpp corona ji la. Ku ci nekk yaa nga sa ruq Di bay sawaar. Opposant bu mën a mayee masque nga maye, ku mën a ñaax nga ñaax. Ñoom nag nañ doxal.
Rek.
Def nañ seen loi d'habilitation, dóor nañ seen état d'urgence, defoon nañuy couvre-feu, dajale nañ 1000 milliards, séddale nañ ceeb, diw. Dégg naa it jël nañu 3000 ci xar ñi ngay séddale. Ñoom kay nañ doxal. Yéen foo leen jëm? Alaaji, réew réew tappale du ko yor. Réew, alaaji, day am opposition.
Gouvernement bi fi nekk sax, nu mu tudd? Parce que du benn parti.
Waaw, mais gouvernement bii sax, booy xool ba ci biir sax nag, dëgg-dëgg fa yàlla nag. Y a combien d'entités?
Union nationale. Ah, dëgg yàlla.
Y a combien d'entités yu nekk foofu noonu?
Tudd?
Ñoo xam ne bokkuñu ay parti, ñoo xam ne bokkuñ sax doctrine sociale. Y a des socialistes dedans, wala am na ay communistes, am na ay libéraux. Yéen kay dajale ngeen fa réew mi yëpp.
Wax dëgg.
Yéen a ngi laaj kilifa diine yi seen xalaat, muy jàngo bi di kër diine yi. Yéen a ngi laaj société civile, ñi ngi critiquer gauche, presse baa ngi taxaw nii. Ànd ngeen ak ñenn ci presse bi, am na ñeneen ñoo xam ne ànd ñoo ak yéen, jàppee ngeen leen ay opposants. Yéen kay doxal leen rek.
Waaw, daanaka équilibré na de.
Waaye ba ni Yankhoba Seydi li mu wax loolu mooy dëgg. Alaaji, ku créer parti, c'est pour la conquête du pouvoir. Dëgg loolu dëgg.
Xanaa.
Waaye créer un parti pour yóbbaale ma, créer mouvement, boo dajalee 50 nit, gars yi ne ah, gars yi am na mbooloo, nga tafu.
Xanaa.
Lii fi am de, moo feeñ nii de.
Baaxul de.
Gars yi dañuy créer parti, alaaji, nii rek nii, parti télécentre nii, punkal mi gis la nga def conférence de presse, ñu woo la ci ruq. Boo amoon ay ambition nationale wala locale, nga bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Dafa ci waaj.
Nga bootu.
Nga bootu, laal la benn oto léegi lii wala benn PCA, nga tafu. Am na ñoo xam ne sax amuñu dara, topp ci ngar-ngari. Dëkk day am opposition.
Pour mu normal.
Alaaji, dëkk day am société civile buy alerter.
Am presse bu neutre.
Am presse boo xam ne day neutre.
Am liberté.
Voire même critique.
Critique, ouais.
Voire même critique, une ligne éditoriale critique. Xam nga li ma la
Loolu mooy démocratie.
Devant le pouvoir.
Presse de bu dee pouvoir xool lay xool.
Ah non.
Nekkatul presse.
Oui.
Parce que dootul
Mais ay waaw, ñu defee lii ak lii ngay waay, yow mani yow.
Dootul alerter, dootul critiquer.
Mais non. Non, ñun suñ opposants yi. Waaye nag kaay ma wax la benn affaire de. Muy réew mi, muy feneen ak feneen, alaaji. Am na ñu fa nekk ba léegi nii, fulla ak fayda de.
Ah.
Am na ñu nekk ci biir parti politique yi, fulla ak fayda.
Am na ñoo xam ne sañu ñoo taree lu dul la ñu leen jàngal.
Ah non, mooy ay gouvernement union nationale naan ñun suñu waa parti. Man déggee Yankhoba wax, dama tiit, dama tiit di.
Wax dëgg yàlla, loolu de yegguñu fa de.
Ah, dañ faa yegg.
Waaw, yegguñu fa.
Waa ji kay woote na. Idrissa dem na, wax na ko xalaatam. Sonko dem na, wax na ko xalaatam ci mbas mi. Malick Gakou dem na, wax na ko xalaatam. Khalifa Sall dem na, wax na ko xalaatam. Ñëw leen ngeen toog.
Te liggéey.
Te seen xalaat boobu kat, bu ko jëfewul, génn leen ngeen wax.
Te liggéey.
Waaw, nii muy doxalee d'accorduñ ci di. Et puis loolu sax mooy rôle opposition. Alaaji, réew mi ñun ñëpp ay républicain lañ. Ñun ñëpp ay loyaliste lañ. Ñun ñëpp ay légaliste lañu. Fii ku fi loyalul jaara doo légaliste, article yi dal sa kaw. Dëgg loolu dëgg. Ku fi wax loo fi warta wax lu tegginewul njiitu réew mi, ci kaso bi nga jëm. Suñu institution yi, ku leen wax lu kaso bi nga jëm. Ñaata yoon lañ fi dem offense au chef de l'État wala ay nangam sax, atteinte à la sûreté de l'État, ñaata yoon lañ ko fi dégg? Dañ lay yóbbu ci yoon. Kon fii ñëpp ay loyaliste leen, gars yi gënuñ ñoo bëgg réew mi. Dëgg loolu.